من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله، إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, noo ngi nuyu gannaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala, sant gi nga xam ne moo yelloo ak moom, sant goo xam ne lott nañ ci, waaye ñu ngi ñaan moom tabaraka wa taala mu nangul ñu sant gi ci kem màggaayam gi. Gannaaw boo xam ne may nañu ñu ñaanoon fekkee bis bi, Yàlla dogal ñu fekkee waat ko. Kon ñoo ngi koy ñaan te di ko ñaan mu dolli ñi ñu fekkee waat ko ay at, te di ko ñaan it lépp loo xam ne def nañ ko fi, sunu borom tabaraka wa taala gërëm ko. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey baaloo àq ñëpp, tey baal àq ñëpp ci kàddug sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Bachir al Khalifa ak rakkam Cheikh Ahmed Dame ak seeni doom ak seeni jarbaat ak seeni taalibe ak seeni xarit ak seeni wóllëre. Ñoo ngi leen di jottali seenub nuyoo ñoom ñi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa li ñuy njëkk a jéggalu mooy délégation yépp, incha allahu bu fajaree sunu mag Sëriñ Fodé dana ko tudd, waaye jataay bi ñu toll rek moo xat, nga xam ne dafa am kilifa yu fi teew bëgg a dellu. Sëriñ bi ne dafa bëgg balaa ñuy dellu ñu mën a ñëw dajeek ñoom fii ci jataay bi, saafuwanteeg ñoom, ñu nuyuwanteeg mbooloo mi, ñu ñaanlante, ñu tasaaroo. Su ko defee bu fajaree délégation yooyu Sëriñ Fodé dana ko tudd ak li ñu fi jàng ci alquran ak yépp incha allah. Kon loolu mooy tax ñu njëkk a jéggalu rek, nga xam ne ku nu déggul ñu tudd sa tur rek bul jàpp ne dañ laa tuddut wala dañ laa fàtte, waaye yaa jiitu ca tudd ga te danañ la tudd fajar incha allah. Jataay bi rek moo ko waral ngir dalal ñi fi nekk. Su ko defee ci jataay bi, ki nga xam ne mooy njiitul jataay bi te moo moom jataay bi, nga xam ne bu noon na fi yem it mu yem fi, ndax mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ju teew ci jataay bi, di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Moussa ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Bachir ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu anhu. Mu ngi teew ci jataay bi ak délégation bi mu àndat jógee ca Sëriñ Moussa ngir ñëw teewal ko ci jataay bi. Mu ànd ak Sëriñ Xaadim Gajaga mi nga xam ne ku xam Sëriñ Moustapha xam ko, ku xam Sëriñ Moussa xam ko, waaye ku xam dëkk bi it xam ko, ndax luñ fiy dox rek moo ko fiy dox. Kon mooy kilifa ak jataay bi. Cheikh Aliou it moom Cheikh Mouhamadul Bachir xëy na daa accès gut, waaye wax nañ ma ne ñëw na. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Bachir ñëw na. Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom itam ñëw na. Cheikh Ahmadou Bamba moom Serigne Yunusa moom itam mu ngi fi. Serigne Alaaji Sall Bamba Mamadou moom itam mu ngi fi.
Sëriñ Yunusa moom Sëriñ Abdourahman, moom itam mu ngi fi. Sëriñ Abdou Khadir moom Sëriñ Yunusa mu ngi fi. Sëriñ Cheikh Bamba Dial yónni na Sëriñ Modou. Sëñ Moot mu ngi fi ak njaboot gi nga xam ne ñoom la leen booleet, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëriñ Madi Cissé moom Alxaaji Souleymane Cissé bu baati, moom itam mu ngi ci jataay bi. Sunu mbokk, sunu xarit, sunu wóllëre Alxaaji Seexu Omar Ñang, jógee fële ca Tayba Ñasee, Tayba Ñangeen, ca wetu Laamaram, di doomu sunu wayjur Alxaaji Roqi Ñang mi nga xam ne moom mooy xalifaab baayam, moom itam teew na fi, teewal waa Tayba Ñangeen yépp, teewal njabootu Ahmadou Bukaar gi yépp. Moom itam mu ngi ci jataay bi, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare. Su ko defee sunu bokki Laamaram yépp, ñoom itam ñu ngi ci kaw jataay bi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndat. Ñooñu ñooy kilifay diine yi nga xam ne ñooy ñenn nag ñi ñu mën a tuddagum ci jataay bi, présenté leen ne ñu ngi fi. Ci wàllu administration bi, maire mu ngi fi teew, délégation bi mu àndat dana ko wax. Sous-préfet teew na fi ak adjoint ak ñi mu àndat. Su ko defee, niñ bëgg a tëralee jataay bi mooy dañuy jox maire mu dalal sous-préfet. Bu ko defee, bu sous-préfet waxee wala ñoom ñaar ku ci wax, kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir daf ne ñu jox Alhaaji Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mu sànni ci kàddu. Su noppee nag, kàddu gi yëpp Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mu ngi ci Cheikh Bachiru moom Serigne Moussa. Bu waxee li muy wax rek, day ñaanal mbooloo mi, ñu yëkkati jataay bi incha Allahu. Kon dañuy jox kàddu gi maire mu dalal sous-préfet.
Saydil Karim, Cheikh Mouhamad al Basir mu sunu maam Abdoulaye Ñoxate, yaag njaboot gi nga xam ne ñoo njabootewu ci maam Abdoulaye Ñoxate yëpp, ci deret ak ci taale bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu it nawle sëriñ yi fi teew yëpp, jógee ci yeneen kër yi, bokk ak ñun bis bi, ñëw fekkele bis bi ndax seen mbirum bopp la. Waaye nuyu bi nag, gannaaw bu ñu waxee xalifa bi ak mboolem sëriñ yi fi teew ci côté administration, ñi ngi nuyu borom dëkk mi nga xam ne tey mooy sunu njaati gi, muy sëriñ Daam Seck. Waaye ma def ko ci kàddu sama kilifa, préfet Mouhamadou Thioubado Anne, ak adjoint bi mu àndal, ak sunu baay Omar Ndiaye. Waaye ñu nit ñi nga ànd ak Ibou Gaye Ndaw ci délégation bi nga xam ne tey préfet moo ko ëmbaale, Mamadou Dieng, ñoom Ibrahima Ka, Aliou Gano, Samba Ndiaye, Mor Seck ak Ousmane Ndiaye Boy Numadi. Ñi ñëpp tey ñu ngi nekk ci biir délégation sous-préfet bi, di sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bi ñu am chance fekkee ko ci dogale Yàlla yi. Ndax borom xam-xam yi ñoo wax ne dafa am waaju aji màkk, bi muy wër kaaba gi mu wax fa: "Alhamdulillah ala nihmati islam wa kafa biha min nihma." Gëj màkk 12 at di ajuwaat màkk. Bi mu tolloo fa mu ko tolloo, xelam daj ko, mu ne mu ngi koy wax am lu ko xaacu ne ko ba nga ko waxee ba léegi ñu ngi toll ni tiyaaba ji mënuñ ko xaajal. Mag ñi feree ko ne mooy alhamdulilah ala ni'mati islam wa kafa biha min nihma, mooy juddu rek doon jullit doy na xéewal. Kon nag ñuy sant si loolu bu baax a baax, waaye di nuyu nag mbooleem askanu Sénégambia, Afrique, région bi, département bi, arrondissement bi ak askanu commune Médinatoul Salam 2 ak seeni gan. Di sant Yàlla bu baax xalifa bi si bis bu tedd bi Yàlla may ñi fekkee ko si barab bu tedd bi, si teewaayu nit ñu tedd ñii. Di sàkku ñaan rek jàmm ak salaam si réew yi yëpp. Waaye ñu ñaanal seen excellence président Macky Sall ak mboolem gouvernement am si mébét yi ñu am Pour Sénégal jëm kanam ak adduna bi jàmm sax fi. Ñi sàkku ñaan bu baax a baax si jàmmi adduna bi, rawatina ak jàmmi Afrique wala jàmmi Sénégal ak jàmmi Sénégal. Gannaaw loolu, comme ñi nga ànd ak suñ kilifa rek, gannaaw bu ñu jotee suñ sant ak suñ siyaare, bal wàq bu baax, di leen jottali nuyoo ministre Abdoulaye Seydou Sow ak monsieur Abdoulaye Wilane. Wax dëgg it, sant bu baax ñoom itam seen taxawaay, ndax mel na ni amoon nañ fi benn jafe-jafe xam ne ñun ñëpp suñu jafe-jafe la woon. Gannaaw bu ñu am njëkk am jafe-jafe si yoon, alhamdulilah, ci programme président tëgg ñi am fi ay yoon. Tey ñaan nag mu doolee ko lool. Wàlli courant bi, dëkk bi amoon ci jafe-jafe lool. Alhamdulilah, ministre bi dox si ay jéego ba gis nañ ne loola wàññeeku na bu baax, waaye ñi santit di ñaanaat mu yokk, ndax am na dëkk yu des. Si wàlli loolu itam, mu mel ni fan yi ministre bi yebal na fi ñi yor wàlli cet cetal pour ñu dimbali ñu set dëkk bi. Loolu nag ñun ñëpp lañ ko defal, waaye ñu santee ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw loolu daal, xam naa ñi tënk suñuy kàddu rek. Cant gi ëpp na, xalaat gi ëpp na, waaye sàkku ñaan yi nag si lii nga xam ne nii tey moom lañ fi toogee, wuuti fi nag ñu fi Yàlla jiitaloon. Ñi sàkku ñaan, ngeen ñaanal ñi Yàlla rafetal ko, baaxal ko, barkeel ko, ñi jig askanu commune bi, waa askan wi itam jig ñi, muy maire gi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal ñu toogee ko si coobare Yàlla. Ñu si sàkku ñaan ci ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu xaq ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu mbooloo mi ñu fi ñëw, di nuyu kilifa bu fi tedd, mooy Serigne Mouhamadul Bassir Seck. Di kontaan trop tamit ci ñëw fii ci dëkk bu sell bi, mooy Médina Salam 2. Balaa ma continuer nag, bien vrai que monsieur le maire ñëwoon na fa par rapport ak délégation bi, mais en tant que autorité, kon maay chef de délégation, baax na tamit ma présenter sama délégation. Tey dama ñëw, ma ànd ak adjoint sous-préfet, mooy Ndiaga Sey, ma ànd ak monsieur le maire de la commune de Médina Salam 2, mooy Modou Seck, ma ànd ak tamit le secrétaire municipal, mooy Ibou Gaye Ndaw, di ànd ak jabaram, mu ngi fi moom tamit, délégation officielle bi la bokk. Di ànd ak Oumar Ndiaye, yëpp xam ngeen ko au niveau de la sous-préfecture, ñëw nañ ci délégation bi. Ñu ànd ci tamit ci Mamadou Dieng, kooku tamit doom la fi, taalibe la fi, mais ñun tamit ci administration bi, fu ñu dem ci commune bi, moom tamit ci commune, ci délégation bi la bokk. Di ànd ak sama chauffeur, mooy Talla Kanouté, moom tamit ñëw na ci délégation bi, ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu du baax, nga xam ne tamit kontaan bu wér laa am ñëw fii di nekk ci sa wet. Lii gëñ na trop, lu ci waraloon mooy problème feebar bi, mais yow boo amee bis bu mel nii, man baax na ma ñëw fi. Am naa trois raisons bu ma fi dagg ñëw. Benn, sunu relation ñun ñaar, bi ma ñëwee fii ba léegi, dégg ma jàppee doom, jàppee ma taalibe, jàppee ma sa xarit, te loolu gis naa ko. Beneen raison, en tant que autorité administrative, di représenter bi ici le ministre de l'Intérieur et le président, son excellence Macky Sall, baax na xew-xew bu mel nii bu ñëwee, ma ñëw jottali sama kaddu au nom du préfet, du gouverneur, du ministre de l'Intérieur et du président de la République. Troisième raison bi, am nga li ñu lebaloon ñun administration, baax na sa bés bu ñëwee ñun tamit mu ñu jéem la fay. Temps Covid bi ñëw nekkoon na fi, métti woon trop.
Mais bi ñu wootee ñun def vaccination, yow yaa jóg ak sa kilifteef ak sa magaay, nga dem ba poste de santé bi, nga def sa vaccination. Te loolu ñun bég nañ ci trop. Bi nga ko defee tamit, yéegal nañ tamit suñu kilifa yi nekk ci kaw, parce que yombul ñu mel na yow, ñu ngi ci gox bi, mais yow ni nga doxalee par rapport ak ni nga jàppalee administration bi, baax na tamit bu ñu ñëwee fii ñu wax mbooloo mi. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di nuyu sa rakk yu nekk fii, di nuyu njaboot yépp, di nuyu taalibe yi ñu fi nekk ci arrondissement bi, ñu ci jege ci Touba, ñu ci jege ba Gambie, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Donc loolu moo tax sa bis bu ñëwee, man ak sama administration bi yépp ñu ñëw ñu teewe. Di la sakku tamit ñaan. Boo ñaan, da ngay commencer par la mairie. Da ngeen am maire bu bees, ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla jàppale ko, lu mu somb ci commune bi mu yegg. Bu ngeen paree ci loolu, koy ñaan, da ngay ñaanal président de la République, parce que président de la République, boo ko ñaanalee, du question da ngay defar politique, déedéet, moo nekk ci bopp gaal bi. Donc boo ko ñaanalee mu mucc, ñun ñëpp ñu nekk ci gaal bi tamit ñu mucc. Donc loolu ñu tamit ñu ngi sakk ci yow nga ñaanal ko projet yi mu sóob au niveau du Sénégal, Yàlla ko Yàlla eggale ko ak jàmm, ñun ñëpp ñu gis suñu bopp. Naataange bi bu ñëwee, Sénégal gis boppam, région Kaffrine gis boppam, département Kaffrine gis boppam, arrondissement bi gis boppam, sa dëkk tamit gis boppam. Loolu la ñu ñaan, te ñun tamit ci tànk yooyu lañu nekk. Loolu nekk sa mbëbët, buñ ko yéegee dinañ yégal ci kaw kilifa yi. Donc di lay sàkku du ñaan bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu moo taxoon tey, bien vrai que mbas mi tane na, ñu ngi ñaan vraiment mu jóge fi bu baax. Loolu moo tax boo xewalee ñun duñu am ci xel ñaar, il faut que ñu ñëw ñu nekk sa wet. Donc kaddu yooyu laa ñëwoon di la jëtali, di la ñaan ñaan bu baax ci sunu kilifa, le président de la République, di ñaanal Sénégal, di ñaanal njaboot bi. Jërëjëf.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare ci bis bu mag bi, di ci jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi sunu xalifa Sëriñ Mouhamadou Basir mii nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, moo woote bis bi. Ñu ngi koy siyaare te di ko nuyu, te di ko fàttali, di ko feddali sunu digg ak moom ca jamono ya nga xamee ne nekkoon nañ ci daara di jàng ñun ak moom. Te la mu nu ameeloon ci teraanga ak ndimbal ak toppatoo ak bokk sunu digg ak moom, fàttewuñu ko ba fii nu toog. Te maa ngi jottali nuyoo itam, nuyoo waa Touba Saloum, waa kër Serigne Bassirou Seck gépp itam ñëw naa taxaw seen taxawaay ak feddali seen diggante ak waa Bamba Moussa, ni nga xamee ne noonu la ñu nekkee woon démb ak barki démb. Ñoo ngi jagleel nuyoo itam sunu kilifa gii nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacké mii nga xam ne mooy sunu kilifa nun ñëpp. Ñu ngi koy siyaare te di ko nuyu, te di ko jox wàccuwaayam, te di ko jéggulu itam ci lépp loo xam ne manqué na ci sunu digg ak moom. Waxtaan wi nag xanaa sant ak ñaan rek, ñaan sunu boroom Yàlla yàggal fi xalifa bi, Yàlla xàggal ay xéenaam, Yàlla may ko sagoom ci boppam ak njabootam. Te bis bii képp ku fi ñëw bu indi xaajo Yàlla faj ko, ku fi amee jàngoro Yàlla saafara ko. Ñu tàmbali ko ci bismillahi, mu mat ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu yàgg ko fee dajee ay at yu yàgg, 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 yàgg ci xilaafa ak Sëriñ Modou Bassirou Seck mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci kaw wér ak man, ci barke Sina Aliou Seck, barke sunu maam Alaaji Ablaye Ñoxote mi nga xam ne mooy borom bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bis nga dagg sa yitte ñëw teewal ko ca bis ba, dana la sant, dana la gërëm, ndax nit ku nekk bisam rek la am. Te koo xeebal bisam rek mu xeeb la, waaye koo yëgal bisam it mu yëg la. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen jox na yoom ngeen jottali ko préfet ak gouverneur, dem ba ca ministère de l'Intérieur, jaar ci président Assemblée nationale, dem ba ca président de la République bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Ni nga ko waxee, moom yàgg na ma koy wax ci sa kóllëre ak digganteeg moom, yi ngeen di waxtaan yépp danañ koy xam. Kon sëriñ bi nee na mu ngi lay feddalil kóllëre googu. Na la ci sunu Borom may barke, may la ci ndam. Maire bi itam samp bees, ñu ngi koy ñaan Yàlla samp ko te dëgëral ko te dimbale ko ba li askan wi yaakaar ba tax ñu teg ko fi, Yàlla na Yàlla may ko ca kàttan ba man koy def. Danaa di faral di wax nag, Sénégal li ko yàq mooy bu ñu campagne ba campagne jeex, kañu gañe ak ki gañe yëpp duñ liggéey, waaye dañuy continuer rek di campagne. Léegi moom campagne jeex na, ki ñu gañe lu mën a liggéey na ko liggéey, ki gañe na xam ne daa waxoon ne teg leen ma, ma liggéeyal leen, na dem liggéeyi tañ bàyyi campagne. Fu ne campagne jeex na, politique jeex na, fu ne liggéey moo ci des. Kon Yàlla na Yàlla dimbali leen ba li askan wi teg ci seen loos ngeen man koy joxe. Yàlla dimbali leen, may leen kàttan ak wér ak sago ak xel mu dal ba ngeen mën a liggéey. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla ci turu sëriñ bi. Kon monsieur le sous-préfet, comme sunu kilifa dafa teew muy Cheikh Mamadou Bassir, tax na kàddu yi duñu ko mën a guddal, te it dañoo bëgg a yeewi gan ñi balay timis gi di jot. Incha Allahu, yéen ñi nga xam ne yéenay xale yi dëkk bi, di njaboot gi, di gan ñi, dañoo bëgg a teel a dem ngir teel a toppatoo gan ñi, berndeel leen. Incha Allah, bu 10 heures ñu delsi ci tànt bi, danañ fi def conférence. Danañ jiital sunu doom Xasan moom Mara wala seet sëriñ Maam Moot moom Mara, ñu waxtaanal ñu ci àqu dëkkandoor ak moromam. Bu nu paree itam, nun danañ jël kàddu waxtaan ci wàllu jikkoob muñ, nan la doomu aadama war a dundee ak nit ñi ci wàllu muñ ak la ca xaaju. Danañ ci waxtaan incha Allahu bu ko sunu Borom dogalee. Kon noonu la programme bi di doxee, waaye fu ne ñu jox kàddu gi Cheikh Mahamadul Bachir moom Serigne Moussa mi nga xam ne moom la fi yebal, mu joxe kàddum, soññ ay taalibeem, dénk leen lim leen di dénk te ñaanal leen Yàlla. Cheikh Mahamadul Bachir, ci kàddug sëriñ bi ak kàddug njaboot gi, boo demee nga jottali ñu Cheikh Moussa na ko ay dongaam a ngi nii, ay taalibeem a ngi nii, mooy sunu buntu ci Sëriñ Touba. La ñu ko waxoon, lu nu amut ci Sëriñ Touba rek, gannaaw bu suñ pas-pas wéree, jàpp nañ ne moom la. Li gën ci taalibe nag, soo demee nga wax ko na ko ñu ngi koy sàkku ci moom, mooy nañu ñaanal wér ak kàttan ak warsak. Ndax ab murit dañ koy sant mu liggéey, boo wérut doo liggéey. Ab murit heure bu nekk daa war di jox sëriñam, te bu amut du joxe. Kon ngeen ñaanal njaboot gi ñu wér, waaye ngeen ñaanal njaboot gi ñu am kàttan, waaye ngeen ñaanal njaboot gi warsak wi yaatu, teñ man koy liggéeyale lislaam, jox ko Sëriñ Touba. Kon loolu, Cheikh Mahamadul Bachir, lu kàddu gi yàgg-yàgg, lu gàtt-gàtt, sëriñ bi mu ngi koy teg ci sa loxo ngir boo demee nga jottali ñu ko Cheikh Moussa, na ko ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm bu baax. Ndax gis nañ taxawaayam ci kër gi, gis nañ yëg-yëgam ci kër gi, gis nañ yéeneem ci kër gi ak bëgg-bëggam ci kër gi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, ni mu yëgee kër gi ak ni mu bëggee kër gi ak ni mu soppee kër gi. Kon nag loolu boo ñëwee teew, danañ la ko jottali ngir yaa ko fi teewal.
Boo demee nga jottalil ñu ko sunu ngërmande ak sunu cant, ndax gannaaw boo waxee sañatuñ cee teg benn kàddu. Kon liñ lay yóbbanti dañ koy jiital wax la ko. Na ko daal dëkk bi dëkkam la, donga yi ay dongaam lañ, njaboot gi ak njabootam lañ. Bëgg nañ nag mu ñaanal ñi dëkk bi sax mel ni dëkkub Sëriñ Touba ba, ba nga xam ne la Sëriñ Touba bëgg ci dëkkam ba rek mooy dox ci dëkk bi. Ndax dëkk bi ci dëkki Sëriñ Touba yi la bokk, gannaaw boo xam ne sëriñ bi léppam Seydina Aliou la woon. Bi fi Seydina Aliou jógee mu yeeslu ci Seex Mahamadul Bachir, mu jógee fi mu yeeslu ci Seex Mahamadul Moustapha. Bi mu fi jógee njabootam gi yëpp topp ci ba yeeslu ci Sëriñ Moussa. Kon ab dëkkam la, bëgg nañ lépp lu dëkk di am ñoo ngi koy jaaree ci loxoom, ci ay ñaanam ak ay ndimbalam, dëkk bi na ko am. Waaye na dëkki Sëriñ Touba yi di doxee it, bëgg nañ mu ñaanal ñu ko ba nga xam ne njaboot gi danañ tàppewu ba na dëkki Sëriñ Touba yi doxee mu koy doxee. Loolu lañ yéene ci dëkk bi, loolu lañ bëgg ci dëkk bi. Bu nu ko amee moom lañ bëgg, bu nu ko amul moom lañ bëgg. Leneen lu fi xew rek lu bokkut ak doxalin wi Sëriñ Touba bëgg, dañ caa mënu dara, lott ca, te jàpp nañ ne bu ngeen ko ñaanee Yàlla danañu ci dimbale ba mu doxee noonu. Dëkkub lislaam la, moom la ko borom sancee woon ngir jaamu Yàlla ak liggéey ak njub, waaye sancee wut ko woon ngir leneen. Kon ñu ngi ñaan, comme ci dëkki Sëriñ Touba yi la bokk, soo demee nga jottali ko ci sëriñ bi, na ko na ñaanal dëkk bi te xam ne dëkkam la. Lu fi xew daal na xam ne dëkkam bi la xewee, lu fi xew rek ci dëkkam bi la xewee. Kon loolu ñu gàttal kàddu yi ngir timis gaa ngi jege si. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, maa ngi fi teew ànd ak Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Moussa, waaye ñu teewal fi Seex Muhammadul Muntaqa. Bi ma koy tàggu di ñëw, dafa wax ne ñoom day dama bokk ak ñoom baay. Dëgg la, Moussa leen fa yebal, waaye man ngeen fay teewal. Kon taxawaay boobu lan fi taxawee, muy taxawaayu Seex Muhammadul Muntaxa ak taxawaayu doomam ju baax ji nga xam ne mooy jëwriñam, waxtu wu ne mu ne ci kanamam, dox diggam ak lépp luy lor, di Sëriñ Moussa. Yàlla na Yàlla boole yàggal leen fi te yàggal nu fi ci barkeb Sëriñ Touba. Kon ñu ngi leen nuyu ci turu sëriñ bi. Danañ ci lott nag, ndax ñu baaxee ne ñoom, mate ne ñoom, ak ni ñu manqué, ñu yor seen kàddu di ci wax, lu jafe lay doon. Waaye lu ciy njuumte rek, ngeen jéggal nu ko te xam ne sunu manqué la. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen soññ itam. Bëggit nun yéen moom ak yéen, yéen ñépp ngeen ànd soññi mbooloo mi ci ñu xam ne Yàllaa leen bind te da leen a digal ñu jaamu leen. Wa maa xalaqtul linsa, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni, wa maa umiroo it illa li yaxbudoo laaha muxlisiina lahu diin. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi boppam, di leen soññ, di soññi jullit yépp ak taalibe yépp ak ku nangu mu soññ ko ci nga xam ne Yàlla nu bind, danoo digal nu jaamu ko te danoo war a sellal jaamu gi. Nee na kat bari na luy xew ci biir jullit yi ci wàlli njàqare ak i tiis, ñàkk jaar fa ñu war a jaar rek moo ko waral. Kon sëriñ bi nee nañu dellu ci Yàlla te sant ko te jéggulu ko te jéggalente, ndax lee Yàlla musiba mii nga xam ne yar bu nu Yàlla junj la te dalut, mu bañ a dal. Ndax nee na bu dalee kat dana metti lool, ndax musiba mii kat li muy metti metti ab junj la, ab xupp la. Waaye bu ngeen seetoon te ji àdduna ni nit ñiy moye Yàlla, nga seet ko yow ci sa borom kër wala préfet mbaa maire, nit ñëw ci sa biir kër, fob say këyit, lakk ko, toj say machine, la ngay séq ak moom. Ñun ñi ngi séq ak Yàlla lu gën a metti loolu, te kookee nga xam ne kilifa àdduna la, la muy séq ko njabootam, bu ñu ko tooñoon, sunu borom yërmandeem tax na yëggu caag moom. Kon sëriñ bi nee na nanu dellu ci Yàlla, tuub, jéggulu ko te jéggalente ñun ñëpp ci suñu bopp. Nee na mi ngi ñaan nag ay wii nga xam ne at yi yëpp gàllankoor na mboolem xew-xewi diine yi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barkeb Sëriñ Touba te Yàlla bu mu fi dellu si. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. Cheikh Mouhamadoul Bachir Sëriñ bi nee na yow ak say rak ak say doom ak seeni taalibe, nee na mi ngi leen di sant, ndax nee na yoon wa nga xam ne ci la Alaaji Abdoulaye Seck àndoon ak Seydina Aliyu ba mu yebal ko gànnaar ci Sayxul Xadiim, wax ko ne ko kii day sama rak, jox ma boppam, ma gërëm ko, te li ma ci bëgg mënuma ko, ma bëgg nga defal ma ko ci. Nee na yoon woowee wàccoo ko. Yoon woowu itam ci la Alaaji Abdoulaye Seck, Alaaji Mor Wali Mata jaaroon ba Yàlla dogal mu wàccub liggéey. Kere bi ñëwee fii, Sëriñ Moussa wax na lu mel noonu, wax ne moom day yoon wa baayam jaaroon ba fekk Sëñ Tuubaa gànnaar wàccu ko. Waaye yoon woowu yow itam sëriñ bi nee na mi ngi seeral sa njaboot gii ne wàccoo yoon wa, yaa ak say rak ak say doom ak seeni taalibe. Ndax ab sëriñ kat bu amee lum yóbbu ci sëriñam, taalibe yaa tax. Kon nee na mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Muhammadul Basiir, Yàlla def ci nun ñëpp ak jub, def ci nun ak wér, def ci nun wërsëg, te yokk sunuy fan, te lépp lu nu Yàlla wërsëgale ñu delloo ko ci Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, gan ñi nga am muy gani gouvernement itam, dafa mel na kon sëriñ bi mi ngi leen di delloo ñoom it ab nuyoo, ndax kër gi kërama, ni ko Ahmadou Saloum waxee, dëkk bi dëkk ma. Kon ku fi ñëw jàpp na ne moom ngay teral. Kon ñoom itam mi ngi leen di delloo seenum nuyoo. Li may faral di wax nag, lii lépp dafa bokk ci dëggu mag ñi, ndax minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadullaha fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru ma baddalu tabdila liyajzi allahu saadiqina bi sidqihim. Loolu mooy li am solo, muy liyajzi allahu saadiqina bi sidqihim. Mépp mbir moo xam ne nit woote na ko te jëmul ci Yàlla, pas-pas ba sellut, dëgguwut, day dellu gannaaw waaye du jëm kanam. Kon bu nituk Yàlla wootee ak dëggalam ak pas-pasam ak ko sellalam, loolee mu woote faw day jëm kanam. Ku ne xam na ne mbooloo mi fi daje te li ëpp ci mbooloo mi génnaguñu, naka jekk mbooloo daan fi am, waaye pas-pasu mag ña moo tax mbooloo mi waxtu wu ne dañuy yokk. Tey alhamdulillahi rabbil alamina, gone yii ma gis muy li ëpp ci gone cekkeen yi, ak jub rek laa gis ci ñoom ak xeeñtu jéegooy mag ña. Damay wax ne kilifa yii sant Sekk ak ñi demee ne ñoom, ku ci Yàlla jox kilifa bay boo jàpp, ku ci topp riir mi ak yëngu yi ak xumb-xumb yi ba fi sa kilifa dem dugg ci kilifa goo xam ne du woon sa kilifa, du sa kilifa ak maam, du sa kilifa ak baay, nga dem ca, su ëllëgee ni sàmm yi def lañ lay def. Ana nu sàmm yi def? Mooy bu nagu jàmbur wala xarum jàmbur rëccee dugg ci géttu jàmbur, buy rey moom lay rey, buy jaay moom lay jaay. Yow mi la ki la moom nag dana la sàmm, dana la reggal, dana la màndal. Kon kilifa yii nga xam ne Yàlla danoo booleeg ñoom ca azal, ñuy sunuy maam ñu ànd, sunuy baay ànd, nun ñi fi des nañ ànd ak ñoom, ndax gisuñu ci ñoom lu nekkutoon ci seeni baay, defuñu luñ leen war a wàcce di toppi xumbeen, te xumbeen ne àdduna amul solo. Bu ngeen ko seetloo, lu mbir rëy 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 ak lum xumb xumb, balaa mat weer rek dootoo ca dégg dara lu dul lu jëm ci Yàlla. Sayxul Xadim radiyallahu anhu nag day wax ne na ngeen jaamu Yàlla te xam ne Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek a jar a jaamu. Daal ne kenn ku ne da nga yegg ci bis boo xam ne da nga xam ne Yàlla la bind te moom nga waroon a jaamu. Su fekkee nga doon ko jaamu, alhamdulillahi ngay wax. Su fekkee daawoo ko jaamu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, te su boobaa nee na pexe amutu ci. Kon nañ góorgóorlu ci jaamu te fonk kilifa yi, teg leen fañ leen war a teg. Ñi nga xam ne dañuy ay doom, seeni baay du dund, nañ ci góorgóorlu, ndax waajur kat du moroom. Ndax bu Yàlla sunu borom tuddee ci Alxuraan, bu ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan la ci teg. Bu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu ihsaanan wa bil walidayni ihsaanan, illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan la ci teg. Bu ne wasaynaa linsaana bi walidayhi husnan la ciy teg. Kon ginnaaw fu mu tuddee boppam ne jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale, na ngeen topp seen waajur la ciy teg. Nañu xam ne kilifa yi nga xam ne ci lañ jokk ci ñoom, lu ñu am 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 doole, waajur yi ñoo ëpp doole ci ñoom, ci ñun. Kon nañ topp waajur yi, teg leen fa leen war a teg. Waaye gis sab sëriñ di ko raamal, sumil ko mbaxana, sumil koy dàll, sa baay woo la nga jox ko benn loxo ne ko loo wax, du yar duy teggi. Te lu bari la ci gone yi. Sayxul Xadim radiyallahu anhu daa nga ñëw di jébbalu, mun la ana sa ndey ak sa baay, nga ne ko ña nga fa, mun la ndax ànd nañ ci lii, boo ko dee déet, mun la dellul ba ñu ànd ci. Bu fekkee ñu ngi dundit, mun la demal liggéeyal leen ba ñu gërëmal leen, ndax nun kat ku ndeyam ak baayam gërëmul mënuñu koo gërëm. Kon nañ fonkaat waajur yi ak kilifa yi. Su ma waxee waajur nag, Taawu baay, taawu baay nga ca, baaya nga ca, nijaaya nga ca, maama nga ca, woy jur woy jur rekk la. Kon nañ gën a góorgóorlu fonk woy jur yi. Sëriñ Basiru, Sëriñ Moussa nee na ci turu baayam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi lay sant, di sant sa njaboot te di leen ñaanal. Ah, nee na diirub li nga xam ne wuuti nga fi sa mag ju baax ja, lam doon def wàññi woo ci dara, te loo ci mën a yokk yokk nga ko. Kon nee na mi ngi la ciy jaajëfal, di ciy jaajëfal sa rakk yi nga àndal ak sa doom yu baax yi nga xam ne ñoo topp ci sa garaaw te di la jàppale. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Lu dëng ci wax ji wala mu ñagas, maa ngi koy jégglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولي قاد نعما أجابني بالعزم.